Waa jànk, yow namm naa la jànk, doxee nga naaj de.
Yow boo ma namoon seet si ma, yow chaque jour maa lay seet si. Waaye yaa ngi ci jàmm.
Ah yow kat di dama lay xaar man sa.
Ay jànk, yaa ngi ci dara de. Te man daal lii laa gëm, yaa ngi def nice nii.
Waa yow di la jàppale rek, sa bu la baax na de.
Ah, moo nga def sa tupp indo nii, waaye jànk dëkk baa ngi toj nag.
Man kay xam naa ni ba ngay ñëw am na lu xew. Waa jànk, loo ma indi la ti?
Waaye xam nga la moo ma mettee di wut lu ma la nettali ba sama téléphone bi toj, riir ma ca marché bee.
Dangaa bëgg kaa nag yow.
Looy def ba du ma kaa? Yow xam nga doo dem fenn, fii ngay toog di TikTok ak sënap rek. Faaw may ñëw di la indil information yi.
Waa jànk, man kay yow danga maa jaaxal, yow yaay daal Mbuur de.
Waaw, yow man, yow waa ATV information rek lañ joxe, waaye maa leen raw te man yu sûr laay joxe.
La première chaîne urbaine de Mbour, kenn du ñoom jànk, wallaahi.
Waaye yu dëgër, maa leen gën a dëgër le ay info.
Yow loo ma indi la ti?
Déglu ma, ma wax la.
Wax ma.
Marché bu Mbuur démb kenn liggéeyut, cantine yëpp lañ wàccee tëj.
Marché bu Mbuur meen. Waaye man fan laa nekkoon Kumba?
Waaye man li tax ma di la indil information bi sax moo tax damaa xam ni arrangé wu la, ndax dañ daan ànd foofu marché 100 morceau 100 mètre 800 amatu fa, dañu wàcc.
Arrangé wu ma. Lan mooy morceau 100, morceau 50 amatu fa?
Yow déglul préfet li mu wax yow.
Waa na Kumba, marché Mbuur bi tilim na de.
Borom cantine yi nee nañ marché bi daa tilim, seen client yi nangootuñoo ñëw ndax marché bi amatul sécurité. Ba pare ñiy jaay ci suuf, borom morceau 100 yi dañ leen di yàqal, mënatuñoo jaay dara ndax ñoom.
Ah
Loolu moom arrangé wu la, je sais, arrangé wu la.
man kay yow xamoon naa ni doo ma indil jàmm. Yow chaque jour maak yow ñu ngi ci juug ba di jënd tissu mètre 3000 wala ñu nekk ci fëgg jaay ba.
Ah jànk, ah jànk,
Waa Kumba, ñun bu ñu defee lii, ñun baadoolo yi fan lañ jëm?
loolu daal nañ ko bàyyi ci seen waa Mbuur daal di xoolal seen bopp, seetaan leen ko, seetaan leen, seetaanal di jànk.
Yow moom xamoon naa ni naka jekk boo ñëwee doo ma indil jàmm.
Mu ngi nii sax waa ATV di jàllale, xoolal li ma la doon wax nii.
Moo ne wax nga dëgg di.
Ay commerçant yu mer bu futtu ñu ngi ci marché central bu Mbour. Fii nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yor magasin yak cantine yi, lu ñuy ñaawlu rek mooy marchand ambulant yi nu ñu lalee ci tali bi yépp ba nga xam ne ñoom mënuñoo gisati client.
Dañoo am lu ñu naqari, ñu di ko xeex te boobu ba léegi mënuñ ci dara. Mooy yoon yi nga xam ne baare nañ ko ba kenn mënatut a dem, kenn mënatut a dikk. Trottoir yi lal nañ ci ba kenn mënatut a dem, kenn mënatut a dikk. Marché bi ñoo ko moom, fii la ñuy passé suñu temps, suñu alal fii la nekk, suñu sutura fii la nekk, lu ñu bëgg lépp fii lañ koy amee. Kon duñu nangu lépp lu ñuy yàqal suñu sutura daañ ci taxaw.
Commerçant yooyu tamit di ñaawlu ñàkkum kaarange gi nga xam ne mu ngi ci biir marché bi.
Clients yi ñëwatuñ ndax insécurité bi nga xam ne am na fii ci au niveau du marché. Benn clients yi léegi dañuy obligé bañ a ñëwati ndax boo ñëwee ñu sàcc sa portable wala ñu sàcc sa xaalis. Beneen bi mooy boo fi ñëwee fii ci guddi gi, marché bi dafa lëndëm këriis ba lëndëm gi mën nga koo jàpp.
Li ni mel sax a tax ñu fas yéene banque seeni loxo bañ a fay lépp luy taxe.
Ñun ñoo moom suñuy poos, fas yéene nañ dootuñu fay benn taxe boo xamante si ni jógee jëm na ci wàllu maire. Beneen bi mooy pétante yaa ngi ñu ngi ñëw te ñun ñoo ëpp jom fii ci fay pétante. Kon fas yéene nañ pétante yi duñu ko fay fii ak ñoom autorités yi jëruñu seen responsabilité taxawuñu.
Ci loolu nag ñu ngi wax maire bi ak préfet bu département bi ñu def li leen war ci mbir moomu.
Waaye Kumba, man nag xaw ma woon ni télé bu mel nii am na Mbuur. ATV de désormais ñoom rek laay seetaan. Waaye ndek lii lépp am na ci biir marché bi.
Mooy yow maa xàllaa doo dem fenn, doo dem fenn, te su ma la indilul kaa du wax yëg. Man daal su ma ñëwatul rek dee ko kaa ci ñi di ko seetaan.
Moo tax sa ñëw nag lii tax ma koy yàkkamti, waaye tey indi loo ma jàmm de.
Man damaa mën a kaa. Ni naa la jàmm nag, ni naa la jàmm.
Ah jàmm indi woo ko fi.
Weesoo foofu ku yaa ngi mbëkkante de.
Luy looloo ti Kumba?
Ku yaa ngi mbëkkante, Mbuur a ngi taas day tax.
Lan moo taas ci biir Mbuur ti?
Samedi demoon nga stade municipal.
Stade man nag gëj naa fa. Xam nga man Kumba, Mbuur fi mu ne nii man nee naa la heure boo ñëwee rek laay xam li xew ci dëkk bi.
Wuyu ma, wuyu ma, ki fi nekk jamono ji directeur seen te mu nekkoon fi président stade de Mbour te boy yi ne woon doy na na dem,
Saliou Samb
toj na stade ba keroog. Man daal lii laa gëm.
lum defati?
Ah, waa Mbour yëpp ànd rek mobiliser wu ne ko yow la, ne dañ ko doon sargal.
Waa Mbuur yi nag saytaane nañ de Kumba.
Seytaane wuñ nag, xoolal, xoolal image yi, xoolal, xoolal loolu.
Ah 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 ah.
Président Macky Sall dafa ne dama bëgg sama njaboot yëpp nekk benn. Ñun de fii ci nga xam ne la grande majorité présidentielle de la commune de Mbour, ñun ci loolu la ñuy dox. Ñu jiital ci nag ñi nga xam ne ñooy le parti de l'Alliance pour la République bi nga xam ne mooy APR. Responsable yëpp nag ñoom dañoo joxante loxo, lëkkaloo pour nag fexe ba nga xam ne président Macky Sall dina am ndam fii ci biir Mbour, mun a ñëw defar Mbour. Ci loolu nag temps yëpp nag responsable yëpp ñu ngi doon topp du parti bi, ñu ngi doon gisee di waxtaan. Ñu ne nag bii pas moom lu amoon 2014 bëgguñu mu am fii. Au lieu ñu ku nekk fii tamit da ngay xam ne ku nekk fii mun nga tëgg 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 sa ndënd. Fii ku nekk am nga capacité pour def sa candidature. Mais nag dafa nekk nit ñoo xam ne dañoo am responsabilité, le sens aussi de ce qu'on appelle le don de soi, de la générosité, déggal seen kilifa président Macky Sall. Ñu xool suñu biir Ñu ne ah Saliou de, ñun xalaat nañ ne yow de war nga moo nekk suñu candidat. Maa ngi leen ciy gërëm di leen sant ci loolu, ci générosité boobu ñu def si man. Man nag dégg naa tamit famille waa Mbour wax nañ tamit ne dañoo bëgg ma nekk seen candidat à la mairie de Mbour. Na ngeen xam ne à partir de tey nangu naa lu ngeen di wax et maa ngi déclaré sama candidature ci mairie bi. Mais candidature bi may def nag, il faut ñu xam ne candidature bi may def pour mairie bi, ce sera la candidature de l'unité. Je serai le candidat de l'union, parce que lu ñu suñu kilifa wax mooy ñu fexe ubbeeku dem jëli ñëpp. Te incha Allah à partir de maintenant, ñun ñi nga xam ne ñoo parti, ñoo le parti au pouvoir, l'APR, avec nos alliés, dinañ jël suñu tànk tubéy, xar suñu tànk tubéy, dem gisi ñëpp pour que ñu nekk benn, nga xam ne Mbour fii Benno Bokk Yaakaar am benn liste, te incha Allah dinañ ko def.
Ah, daraa ngi ci, mënuñu koo génne ci président stade de Mbour bi fii ba pare di ko sargal Mbour it.
Dañ ko doon sargal pour nag ñu doon seen candidat.
Jànk nag bàyyi ma.
Waaye man daal li ma jaaxal ci mbir mi ci lii bii di ñëw, rëkkante gi ñëw, rëkkante gi, rëkkante municipal yi.
Candidat fan? Man joom nee naa waaroo gay. Waaye nag nag moom nag moom Kumba moom nag moom borom baax la ndax Mbuur rek a ko ñor nag, ñun ñoo xamutoon rek nag.
Mbuur bari nay candidat. Man de lenn dong moo ma jaaxal, te loolu waa Mbuur laa koy laaj.
Mu di?
Bennoo Bokk Yaakaar nee nañ benn candidat la ñuy am, te Cheikh Issa ngi di candidat la, moom tamit mu ngi yëngal. Dimanche dañ kaa tuddee drapeau, ñu wax pare.
Sàll ngaar lamtooro buuru gede.
Saliou daal di ñëw moom tamit ànd ak ay ndawam. Loolu daal nañ bàyyi waa Mbuur daal di xool kuy seen candidat. Am na nag ay boy yu nekk ci ginnaaw, am na ñuy ñëw ci ginnaaw.
Waaye nag ay jàmbaar lañ nag.
Candidat yi du ñoom ñooñu kase de, ndax monsieur le maire ne woon naa la tëgg na ndëndëm. Fëgg na ndëndëm.
Man de jommi naa yow fi ngay jëlee say kaa jaaxal na ma de.
Sama candidat boobu. Jànk, man dama lay nettali dongu nag. Dama lay nettali dong.
Ah mais yow chaque jour ak bu bees, yow tamit bàyyi woo dara, yaa ngi ci politique bi, yaa ngi ci marché bi.
Nañ ko bàyyi. Jànk, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi.
Waaye waaye loolu moom fan laa ko mën a amee, Kumba?
Ba tey seetaanal, jàppal ATV nga xool.
Yow kon daa mel ni ATV moom lépp lu xew ci département bi rek ñu ngi ci.
Information yëpp fa laa koy jëlee. Jànk, sama kol gaa ngi wadd sax waaye.
Ay waxkat nag mënta ànd, booy waxte doon nooyi kay lu nekk mën nga koo cee jële jànk.
Wuy sama ndey. Moo yow fii nga toog rek, man damay dem di la indil. Fii laa fi ñëw keroog di la nettali ne la waa Mbour Justice ak waa FRAPP dañ doon xeex.
Yow. Kon yaa ngi feneen te génnati nga ci politiciens yi.
Ndax booy
Jànk nag yow man mujjee naa laa ragal. Waaw, waa Mbour Justice yow fan lañ tolloo nag jigi?
Man nettaleetuma, man nettaleetuma, yow nettali.
Dégg naa daal Guy Marius Sagna ba mu fi ñëwee da leen a dàq ca xaj, ndax booy yi daal kenn gëmu leen. Kumba, man booy yi bett nañ ma de.
Booy yi dañoo am seen gëm-gëmu bopp, nañ teg foofu suñu loxo foofu moom buñ ci sori.
Man nag Man nag naa la xamal leen loolu man nag deew ma fenn, nee naa la sama téléphone bi laa yor, seen live bu Facebook ba laa jot, ñoom it ñuy fayante.
Man booy yi samay booy lañ foofu buñ ci sori. Déet. Ñuy tàng. Waaye des na de, des na de.
Waaye Sénégal gii
18 hectares yi nga xamante ne moo yëngaloon dëkk bi. Boobu ba tey 18 hectares yi foofu ca ñani te ñu naan maire bi da koo jaay ak jaayu ko.
18 hectares.
Xam nga mu ngi noonu ak mouvement bu tàppet bi waa jóg jot na. Nga tàppet tax ñuy dem di wuti renfort.
Jànk nag bàyyi ma jànk nag bàyyi ma, jànk nag bàyyi ma. Ku ci mel ni Maguette Sène moom fayu na moom moment biñ tollu gaa yaa ngi ñawlu di waaj inauguration ba.
Dem femm nag. Mbaa du loolu la man maire bi daf maa xaw a neex.
Sama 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 xatum fekk na ma fii de, borom baax la de Kumba, man du ma ci sori nag.
Daf maa neex. Xam nga nan la def ñoom ñëpp di toog. Man xam nga man kaalaay wër pour ñëw di la nettali bi waa FRAPP ñëwee ak Y'en a marre def seen déclaration, damaa toog di xaar naan maire bi léegi mu tontu pour ma ñëw kaala ko. Ma toog di xaar maire bi ndax dafay tontu ci ay parole. Maire bi inauguration la leen tontoo.
Waa Malicounda bu ñu toogee woo ma ne dañ laa war a investir te man demandé wu ma ko, am na lu tax. Commune Malicounda ba ñuy ñëw dañ ne woon quatre secteurs moo prioritaire ci Malicounda, fa la ñuy dugal suñu loxo. Ba ca jiitu ndox, yokku nañ ndox mi Malicounda Bambara, yokku ko Malicounda Wolof, yokku ko Kër Balolo, tabax ñetti forage yu bees. Lii moo tax ñoom ñu laxasaayu waat ne ñu yéen kat bu dee 6 ans ngeen def lii, waaye ku leen joxaat 5 at courant beeg ndox mi àgg fépp. Li ñu war a wax yëpp xajul ci meeting bii, waaye dama koy tënk ci ñeent yooyu muy ndox, courant, éducation, santé. Dama ne courant def nañ ci 500 millions, 500 millions de francs CFA. Éducation tabax nañ 30 salle de classe ci sunu mandat. Liñ def ci mur de clôture mat na 6 mur de clôture. Santé nekk quatrième secteur clé bu commune Malicounda. Ñu tabax 6 yu bees. Plateau médical bi nekkoon 6, ñu yóbbu ko 12.
Kumba, seetaan nga yow émission Pipa bi am dunya?
Inauguré. Seetaan ma ko, dama ko kii boobu dama doon wëri ay kaa.
Yow daal Ziggy la dalal. Bu yaanaa maar. Ziggy moom fan yi daal jël yoonu bopp daal.
Ziggy booy bi mooy booy.
Est-ce que noonu candidature sax nag?
Ah, loolu it jar naa laajte.
Daa mel ni déposé na candidature am de.
Ah, Ziggy meen bu ma jooyloo waat.
Waaye Kumba, déglu ma wax la lan la ab paawu tukulóor daal ma woote ca émission ba. Ni leen nanu bàyyi Maguette Sène mu ngi liggéey, ñoom jàmbatuñu dara.
Ñu bàyyi keneen nag ku ñëwati ci dëkk ba di leen indil loo xamante ni naka su dul noonu la, dinañ ko jàmmanteel ak waa dëkk ba.
Waaw, màgget a ngi bëgg a bari doole nag. Directeur COUD bi mu ngi bara, ma ni la directeur COUD bi laa la wax, mu ngi bëgg a bari doole nag, waaye nañ ko fi teg noonu.
Mooy yow Ziggy di layam layam ci biir émission
Inauguration ba moom maa nga fa, lu fa xew dinaa ñëw kaala ko, wala doo ñëw ñu dem.
bi.
Man damaa sonn ci nettali gi, dama sonn ci nettali
Dinaa dem ndax moom il faut ma dem Kaabu. Yow nag il faut boo may mayee ma may la.
Waaw, jot na nag, yow tamit nga daal di ñëw, daal di may may, daal di may may, waaye
Jot na man tamit ma daal di tegu ci tali bi. Lu xewati sa reetaan gii miin naa ko ci yow, wax naroo wax jàmm.
Man maa nettaleetul.
Yow jàng nag sama xarit ngay, sama doomu ndey nga, wax ma rek, man xam naa ni doo ko denc, doo ko denc.
Déedéet, nettaleetul fi mu toll nii. Bu dee daal bëgg nga xam li ci des, bu dee bëgg ngaa xam li ci des, toogal fii di ko jàpp ci biir ATV, ñu lay jox yu amul fenn. Man nettali gi ci laa sonn, ndax fii laa fi ñëw nga may dima xas yéen lii nii xas la, xas la, xas la, xas la.
Ay nag jànk, xasuma la, sama xarit nga, man xam naa ne doo dem fenn di ko wax, man tamit du ma samay problème yow laa koy ne, te lu xew ci Mbuur yow laa koy wax.
Est-ce que sax nekkoo te xam nga léegi vocal daa xew, damay bañ ñu vocal ma di ma paasante ci TikTok beeg réseaux sociaux yi naan nettalikat baa nga ne, alors que nettaliw ma, man damay informé.
Yow sax doo nettali woon ndax xam naa nettali, ndax lii gis naa ko biir ATV, yaa ma wan léegi nii télé bu bees, man fii laa jàpp léegi, dematuma fenn.
Kon xam nga ni xam nga ni xam nga ni damay seetaan ñëw wax la. Moo tax gars yi tey kaa yi tey moom daa mel ni lii rek moo fi daanoo ci ay kaa.
Waaye tey am na beneen, déedéet daanoogul de, yaa ngi fàttaliku Cheikh Issa mu ne Mbuur émergent.
Borom am dem ñàkk toog. Nee na Mbour émergent na bi loolu moom nii laa koy def rek, def point na gars yi daal di xool Mbour émergence su Mbour, loolu lu ñuy waxtaanaatee la, dañ ko fa baax na daal.
Gaay man désormais ATV lay xaar,
Ah, boo ko xaarul xam ci kaa yi nii may toog, man damay dem ci ñoom, faaw ma dem fa di leen kaawal.
waaye xam naa ne da ngay jóg ñibbi nii fi mu ne. Man kay xamoon naa ni doo ma indil jàmm, waaye nag tey nag kontaan naa ndax ay xibaar nga ma indil.
Indi naa fi jàmm nag, indi naa fi jàmm, indi naa fi jàmm, indi naa fi jàmm, indi naa fi jàmm.
Man kay léegi ATV rek. Waaw, ba beneen yoon jànk, jógal dem, tey moom du ma la gunge, jógal.
Danga may dàq jànq, comme que dàq nga ma, ñëw naa, joxoo ma ndox mu sedd ma naan, joxoo ma ataaya ma naan, ba pare ma daal lay nettalee nettali ba doyal.
Waaw. Ah, dàquma la, tey nag kontaan naa ci sa ñëw. Yow nu ma lay joxe attaaya ak ndox mu sedd nga indil ma kaa boo xamante ni taluma naan, taluma def dara.
Waa baax na, baax na, maa ngi ñëw dem ñibbi.
Waaw, ba tey da ngay dem nii doo toog.
Jànq, mënumaa demee noonu.
Lu xewati? Waa ba waa toogal.
Daa am lu ma lay wan sama téléphone, sama kol gaa ngay waddati, ay man kol gi du fekke jàmm.
Ba jàmm la rek jànk.
Xoola
Lan
waaw, mouvance présidentielle ña fi àndoon ak doon tàkkalikoo
kan? Waaye Kumba, kii du Cheikh Issa Sall?
mooma ñoom ñaar daawuñu laaloo, xam nga seen sàkk ak kii daawuñu laal, yaa ngi fàttaliku seen histoire.
Waa maître Omar Youm. Yaa ngi fàtte set seetal na. Waaw,
Wala ñoo jiwoon ni yow ba ànd photo des na.
waaye daa mel ni seen jigéen a ngi ci wet gi de.
Wala député bu rafet ba mu ngi ne député Mbour bu rafet ba, waaw ka ca des na.
Cey Njaay jaata Njaay. Waaw,
Gisoo ke Omar Sy bi nga xamante ni fi mu toll nii kenn déggatu ko, dañ ko wax ndànk, mu nga ne ca wet ga meen mu nga ne ak beneen député ba ma naan kaañu.
Omar Si meen
Yow gis nga jànk, ñëpp nga fa woon, caajaay lañ daje ci ministre bu njëkk ba, ministre bu njëkk ba yii fa lañu daje, fa lañu daje.
Kumba. Waaye nag jot na nag, jot na nag, mooy seen papa nag, nañ waxante dëgg nag. Ah, borom caajaay
Dañoo bëgg lu neex président Macky Sall, daal di fay daje doon waxtaan.
wax na nag, famille dañuy waxtaan.
Waaye mani la waxtaan wii kat tànk ku nekk gi bëgg a doon sa candidat boobu.
Waaye li tax Saliou Samb bokkul ci photo bi?
Ah, man daal loolu sama yoon nekku ci, xawma ci dara, xawma ci dara, nañ ko laaj waa Mbuur.
Ah, loolu nañ ko laaj gars yi. Jànk nag yow, waa foofu yow moom da ngay mujjee yenn, ndax xam naa ne soo moytu di nga dem ba ci buntu ba dëppaat. Toogal rek ñu raaj ci waxtaan. Waa xam naa nag yow nag gàcce du la rey, li yàgg naa koo xam ci yow.
Nii nag man rus naa sax, rus naa de, billaay rus naa, rus naa,
Jànk nag tey moom kontaan naa, bég naa, ndax li nga ma fi may bari na, te it wan nga ma seen bu bees tàq.
am naa lu ma metti torop.
Dama naan bu beesati na sax, waaye man tey laa koy doge xam mu di ATV. Lu ma rëccati nag fii laay toog di ko fi nekk, boo ma indilee rek ma jox la.
Loolu waa ko waa Mbuur rek, man dootuma la indilati dee ko kar ATV, man dootuma indilati, dama rus, rus naa trop, rus naa lool.
Waa baax na, nañ koy kar ATV incha allah. Ay yow jànk toogal nag, ay doomu nday lañ.
Léegi garaaw garaaw, baal rek ma dem, baal ma dem.
Waa ba dangay dem nii. Waa kon xam naa ba kañ.
Man kay boo bëggatee am ay kaa, xaar ko ATV.